Sànq rek bi xalif bi duggee ba noppi, président Youssou Ndour ci boppam mënatul woon téye boppam. Muy hésiter entre wooñu wala woo xalif bi. Ci la jokkoo jokkook moom ngir fësal kóllëreem ci diggante groupe bi ak xalif général des Tidianes. Donc Youssou Ndour ci boppam ñu ngi koy gërëm ndax peccum nii liir bu neexee ndey jaay jàpp ci mbagg ya. Tey bu Sénégal amee lu mel ni Télévision Futurs Médias, am lu mel ni Groupe Futurs Médias, c'est grâce à lui, te mënoon na ko cee bañ a fekk nag. Bu ma doon moom, bu ma amee million, dama ko yemale ci suñu kër. Waaye fexe na ba yaatal ko ba sénégalais yi am bijou bu toll nii. Télévision Futurs Médias bu coowee coow li bëri, bu coowul coow li bëri. Ku ne fa nga ne woon bëgg ngaa ne fi, ku ne fa nga ne bëgg ngaa ñëw. Donc yooyu yëpp ay xeetu particularité la yoo xam ni ci barakaawu mag ñi moo tax ñu leen di gërëm tey gërëm encore ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour. Donc sëñ Alioune, ñu bàyyi la nga tëj jotaay bi ak kàddu yu mujj yi ci barkeb Sidi Hadj Malick.
Li ñuy tëjee jotaay bi mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Di leen sant yéen, di leen gërëm ci seen liggéey bu rafet ak seeni kilifa yi leen féete kaw. Di ñaan Yàlla li xalifa bi ñaan kër gi, Yàlla na fi Yàlla def barke.
Amin.
Réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, dolli fi juboo. Feebar bi Yàlla jëlee ko fi. Sëriñ bi neen du feebar. Balaa la wax na dëgg, ndax li kulli daa in dawaa un yusataabu bihi ilal amaqata ayat lil atibba ba maama ma ko wax. Di ko jéggalu moom, di beesal suñu taalibe ak wommatu ci moom. Moom ak rakam yu baax yëpp, rawatina sunu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Abdou Aziz Dabakh, sëriñ Mansour Sy Dabakh rakam, sëriñ Maodo si, sëriñ Pape Malick Si ak mbooleem njabootu maam Cheikh Sidi Hadji Malick. Ñu ngi yeesal suñu cofeel ak suñu wommatu. Di jéggalu Sénégalais yëpp, di leen jéggalu. Noonu naa tey bu ma ñëwee ndànk laay wax, du ma sax wax ca kaw, waaye bu may xaw a tàngat du ma ko yëg. Bi ci des man Seydi Hadji Malick noonu laa ci mel. Bi ci des moo di xaw naa am tuuti lu ma métti ci programme bi, parce que dama jëloon temps, parce que bi may ñëw bind naa 20 feuille te ñaari feuille laa waxtaane. Te bëggoon nañ mu gën a yaatu lool, waaye fépp fu ñu bëggoon a yegg te yegguñu fa.
Mag ñee ni mel.
Ñu ngi koy jéggalu ñëpp. Liggéey bi rafet na, macha Allah.
Mag ñee ni mel. Ñoom ñoo toll noonu.
Ñuy ñaan Yàlla lépp luñ fi def rek, Yàlla buñ ci gis suñu bopp.
Allahumma amin.
Yàlla buñ ci gis suñu bopp.
Allahumma Allahumma amin.
Yàlla na ko Yàlla def muy xéewal, def ko muy sutura, sotti ko ci réewum Sénégal.
Amin, amin.
Di ñaanal Yàlla xalif généraux yëpp, ni ko xalifa bi waxee. Moom sëñ Babacar Sy Mansour xamul murit, xamul tijaan, xamul xaadir, xamul laayeen. Moom xam nga lu mu xam? Jaamu bi Yàlla bu jub.
Wallahi.
Moom ku baax te jub rek boole na la ci njabootam.
Tey ñëpp daanu. Macha Allah.
Wallahi, te nii ma la ko waxee, ñi ko xam yëpp noonu la mel. Loolu maa ngi ko njëkk a déggee ci gàm làmmañu Serigne Abdou Aziz, Serigne Babacar Sy Abdou mi. Te booba miinaguma noonu sax xalifa bi, ndax man daanuma ko sax di dem di seeti di ko fréquenté. Man Serigne Maodo si mii ngay dégg, dinaay toog 2 at duma ko gis. Xalifa bii ngay gis, léeg-léeg ma toog at duma ko gis. Sëñ Babacar Sy Abdou bu ma woowul, mën naa ñëw ci daara ji jàngale, wàcc ñibbi, lu mat 5 weer duma ko seet. Sëñ Abdou Aziz Al Amin dafa mos di siyaara baayam sëñ Babacar Sy. Ma romb rek séen ko, ma ñëw na mbayloo dooma baal ma nuyu sëriñ bi, musuma koo nuyu. Ma jox ko loxo, mu ne ma téyel sa loxo. Ma ne ko ah, mu ne ma yow dama laa seetaan télé, déglu la ci rajo bi, soppal la sama bopp, bëgg la, te mosoo ñëw seet si ma. Ma ne ko papa, mag mu toll ni yow, tarbiyu sëriñ Babacar Sy, tarbiyu maam Abdou, maam Habib ak sa mag yépp, gone gu tuuti di Alioune Diagne taxaw ci sa bunt di la seet, di la déranger, man loolu laa ñemewul. Koo xam ne pap bu la soxlaa woolu la, foo ne bu ko neexee ngeen gise, bu la soxlawul nga di ko taxaw di ko lakkal, boo moytuwul mu yàqal la. Looloo tax man noonu laay dundee ak ñoom, cofeel googu laa séq ak ñoom.
Macha Allah.
Ñu baax nag, jàppale ma, gindi ma, yërëm ma, tette ma, def ma ni seen njaboot. Li soxna Kaltoom def rek tey teg.
Soxna Kaltoom gërëmal nu ko bu baax.
Ñu di ko gërëm, di ko sant.
Ndax nag démb xawoon naa jaaxle nag lool.
Waaw, jéem jaaxle nañ ci lu ñu andi.
Waaye dama koo woo rek ne ko yaay El Hadj.
Pape, moo wax la leen yoon wi tuuti ko doon mu fomm. Dañoo ñëw ba ci yoon, gendarme yi arrêté yi ne du ngeen dem, parce que dañoo juum ci laissez-passer bi, matricule bi binduñu ko.
Ñii il faut ñu
Ñu ne ñu wàññeeku leen. Moom lañ woo, mu waat préfet, préfet woo ñu ne ci ba ñu ñëw.
Sant Yàlla rek, yooyu yëpp mënul ñàkk.
Moom la kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Yal na Yàlla yokk taxawaay ak mboolem njabootu Seydi Hadji Malick, soxna Seydou Sy.
Jërëjëf.
Sama cër, sama soppe soxna Fat si bu maam bu sëñ Bay Abdou, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp. Soxna Umul Xayri bu xalifa bi, sama xarit, sama soppe, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Sëriñ Mouhamadul Amin si bu xalifa bi, sama xarit, maa ngi koy ziyaara. Soxna Aminta si, sëriñ Sidi Ahmed si bu xalifa bi, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara. Sëriñ maam Ousmane si bu xalifa bi may ñëw ci
Pape Abdou si bu sëñ Bay Abdou ak Moustapha.
Ahmed si Bu Seydi Jamil, Pape Abdou bu Pape bu sa baay Serigne Bay Abdou Moustapha, ñoom ñëpp woo.
Jërëjëf.
Suñu baay Sidi Ahmed fii la ñu wooyee. Suñu bàjjen Umu Xayri Dabaax fii la ñu wooyee. Suñu baay Mulaay woo nañu.
Jërëjëf.
Suñu baay Umu Kalsoum si Habib woo nañu.
Soxna Safiatou
Mboolem ñu baax ñu woo nañu. Jant sant ñu, ñaaxaat ñu. Kon nag lu ci yàqu man mu doye di bii la, lu ci baax seen maax la, ndax ñoom ñoo ñu gën a xam seen maam, seen maam fuuf. Ñoo ñu ko gën a maîtriser. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Alioune.
Alaaj Pape.
Waaw, yaa
Am na beneen 4x4 bu wàcc de.
Ah, muy ñaar.
Mais boobu nag pour man la. Alaaj Pape.
Kon bi ci biti nga may jox.
Ku nuy wax Farba Njaay. Ma nga Chicago.
Chicago.
Alaaji Kabir Seen moo ma ko yónnee. Mu ni ma Pape Hann.
Kabir ma ci Amérique.
Farba Njaay nee na. Xolam bi ni mu seddee. Yow Pape Hann, Aziz Ndiaye jox na kii 4x4, yow Pape Hann moom Farba Ndiaye jox na la 4x4.
Yow loo am na ko mérité.
Présidente Fatou Gueye jox na Aline it $100.
Macha Allah.
Waaye 4x4 ba ne Chicago. Final boobu Farba Ndiaye mën na ko jox. Addiya Seydi El Hadji Malick ah.
Radiyallahu taala.
Mi ngi noonu alaaj
Oustaz.
Du dëgg ah. Alaaj Farba, yal na yàlla fay la. Kabir nee na ma Mercedes bii may dawal moo ma ko jox ci lu
Waa léegi comme Alioune am na essence.
Nee na ma jox na ma moom Farba Ndiaye 4x4 addiya Seydi El Hadji Malick.
Déggal lu neex li ma la ciy tegal.
Waaw.
Comme Alioune moom am na essence.
Waaw.
Xanaa yow di nga am dédouanement.
Allahu akbar.
Diggante yoonu Amérique ak génne beeg dugal bi.
Waaw.
Xanaa di nga am dédouanement.
Waa dédouanement, waa douane dafay seer waaw.
Waaw de.
Lu ñu wax foofu.
Naa la yóbbu ci Umu Taal.
Ah.
Naa la yóbbu ci Umu Taal.
Soxna Umu Taal.
Madame Gayto.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu ngoog.
Nuyu Lamine Camara.
Youssou Dieng mu Alaaji Papa Dieng, moom nee na joxe na àddiyee 20,000. Donc yu bëri la ñu jot ci ay message, ci ay yóbbante, lépp daañu ko jébbal sëñ Alioune Diagne. Yaa Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax Assane Seck.
Waaw Baye Cheikh, baax na. Gërëm bu baax Seyna Aline ci waxtaan bu am solo bi ak leeral yi nga xam ne leeral na ko ci njàngalem Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, borom parasol boobu. Ak gërëm bu baax oustaz Pape Hann ak ñu doon topp ñëpp fa tabarakallahu macha allah. Nga may ma rek ma ziyaar ku ñuy wax Serigne Ndiaye Sakho, jottali ma nuyoo bi Abdoulaye Sow Ngom di colonel si douane. Seyda Fat Bintou nee na moom nelawul. Seyda nee na émission bi yëpp mu ngi toog di ko seetaan. Nee na waaw, ak way juram bu jigéen suñu yaay Aminta Ndoy, Seyda Fat Bintou ak way juram bu jigéen soxna Aminta Ndoy suñu maam jooju, nee na topp nañ émission bi mu jeex. Baye Cheikh, kon jox téléspectateurs yi rek dig daje ëllëg insha allahu taala ci meneen mag ci magu réew mi bu sooba yàlla.
Incha allah, jërëjëf yaa Oustaz Papane.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Alaaj Pape, am nañu mbégte. Soxna Yuma Aïcha Ba.
Philadelphie.
Moom itam alaaj Pape mbasin yu bari la ma yónnee.
Jikkoom la.
Ne ma ñaw ko def naa ko addee rasulullahi.
Ji loolu noonu la mel.
Kon nu ngi koy gërëm. Sëñ Mouhamed Mansour borom daara ji dafa wax ni as gor bu ñu la defalee teraanga nga yoori leex ne dama ko yeyoo, ci baadoolo la bokk.
Wallaay.
Soxna Yuma Aïcha, yàlla na yàlla fay la ci daraja yonent bi. Seydina Alioune Diagne, sant naa la, gërëm naa la, yàlla na yàlla fay la. Oustaz Assane, kenn amul sa fay.
Jërëjëf.
Alaaj Pape.
Kinemar bu New York.
Alaaj Adja Kinemar.
Tata Kinemar, waaw, Africa Restaurant.
waaw. Africa Restaurant, waaw, suñu restaurant bu baax boobu rek alaaj Pape. Borom këram alaaj Bàcci Ñang, nu ngi koy gërëm ñoom ñëpp.
Rachid joxe na 1 million.
Rachid Ñang mu baax mi.
Boobu.
Kenn amul fayam. Su ma demee Amérique du ma ko gis, du may jaawale aéroport yi yàlla.
Dëgg la de.
Rachid ku baax ci ñun, yàlla na yàlla fay ko.
Amin, amin.
Waaye alaaj Pape, am nañu mbégte, xam naa ba ci kanam rek.
Excellence Penda Guissé ca New York.
Adja Penda Guissé mu baax mi.
Diplomate bu mag boobu.
Moom daal alaaj Pape, yàlla xam na ni sama téléphone bi ñi ma tuddul ñëpp maa ngi leen di jégalu bu baax a baax.
Jéggalu kay, jéggalu kay.
Ndax message yi dafa bari ba sama téléphone bi bëgg a planté wu.
Jéggalu kay, wallaahi.
Kon taalibe Seydil Hadji Malick kenn amul seen fay.
Wallaahi.
Am nañu mbégte bu baax, gërëm Sidi Ahmed Mbaye mii bu baax a baax a baax.
Ah, kenn du moom.
Ndax bu nu ko woowee it moom itam kilifa la, ndax Yàllaa ko def ci kër Seydil Hadji Malick.
Yaru.
Waaye mu baax moom itam, woyof lool, di sunu rakk, di sunu soppe. Gërëm Ahmed Sarr mi ñëwoon daaw. Moom itam ñëpp bég, yàlla na yàlla fay ko.
Amiin.
Ñeneen daañu ñëw ci kër gi.
Incha allah.
Incha allahu taala.
Incha allah.
Jërëjëf.
Woo na ma, ñaanal ma Ahmed Sarr.
Waaw.
Géew waaye dafa am jigéen ju baax ju ñuy wax Adja Dieynaba Kebe.
Wallaahi.
Bu jox tàggkat yonent yi, nee na may na leen 3 millions.
Macha Allah.
Ñi nga xamante ni ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon woy mbindu maam Seydi Hadj Malick. Nee na jox na oustaz Assane mi tamit tabaarakallahu 100 000 francs.
Assane.
Macha Allah.
Jox Seydina Aline 10 mètres mbasin.
Macha Allah.
Dafa woote ba sonn, ñu ñaanal ko yàlla.
Amiin.
Waaw, barki démb la indi ay teraanga yu bari, Pape Cheikh, ca xadara ba di ko séddale ci daara ji.
Yàlla ko yàlla fay.
Ñu ñaanal ko yàlla, yal na yàlla defal ko jàmm.
Macha Allah.
Am na message yu bari yu ñu jot fii nag, waaye dañ ko mënul tudd ci télé bi ndax heure bi jot na.
Sidi.
Waaye ñu ngi gërëm ñëpp.
Kebe ñu ngi koy nuyu.
Waaw kay, Seydina Ali nee na mi ngi nuyu Adja Dieynaba di ko ziar, ndax laataa ñuy dugg rek ci studio bi woonanu. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Di ko ziyaara.
Sunu kàddu yu ñu waroon wax dugal nañ ko ci kàddu Seydina Ali, ndax ñun ñëpp kilifa moo tax ñu ñëw fii. Bi ma Pape An woowee, ma nit damaa sol sama daal dem ba ci xalifa bi. Tabaarakallahu, laata may ñëw mu yàpp ma ni ma boo demee defal ndàngam, wayal ndàngam, waaw, te na nga ko wayee nii. Loolu moo tax tabaarakallahu bi ñu ñëwee ñu nit ñu topp ndigal loolu. Kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla Serigne Babacar Sy Mansour, yal na yàlla dollee guddal fanam ak njabootu maam Cheikh El Hadj Malick gépp, Serigne Pape Malick Sy, Serigne Maodo Sy, Serigne Babacar Sy Abdou, Serigne Sidi Ahmed, Serigne Pape Moulay Sy, ñëpp rek, Serigne Habib Sy, njabootu maam El Hadj Malick bu leen di lim fi la ñuy fanaan. Sant nag waa kër maam Moussa Ale Mbaye, ndax lii sama baay boobu wax léegi, Alxaaji Garmi, nii ñun lu ñu am ñi ngi ko am ci barke maam Seydi Hadji Malick, ndax ñun mënaluñ suñu bopp dara. Tey jii waroon nañu fekk ñuy way ay dammeele ki teeñ, waaye maam Seydi El Hadji Malick moo foq suñu ndënd, sol nu dëndam ba ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon di nuyu xalifa bi Alxaaji Mansour Mbaye, Alxaaji Daawgoor sunu wéyjur bu baax woowu, ak nag Abdou Aziz sunu mag, ziar waa kër maam Moussa yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Pape Cheikh di la bëgg nag, Di la wax ni sama soxna si tabaarakallaahu muy Adja Koura sa soppe la, heure boo génnee ci télé bi tabaarakallaahu da lay bëgge bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kon mi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu nag soxna Faati, sama xarit la, waaye léegi daf maa bàyyi ndeysaan, maa ngi koy ziar di ko bëgge. Waaye di nuyu suñu benn soppe bu nekk ca Tëngéej bu ñuy wax Alxaaji Mbay Jóob, moom it yónnee na fi addiye ju bari ni maa ko def hadiye Seydil Hadji Malick.
Macha Allah.
Bu bàyyi Maxtaar Diop, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ñaan yàlla ku fi teew ren rek yàlla nag fi teew déwén.
Amiin waay.
Oustaz Pape Hann, yow duñ wax ci yow, ndax tabaarakallaahu ku la ni jàkk rek xam ni nit ku baax nga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni maa waraqa fil qalbi zahara fil wajhi, lu nekk ci biir xol rek reflété ci kanam. Moo tax nit ku baax boo nee ko jàkk rek xam ni kii ku baax la. Boo nee jàkk Pape Cheikh, macha Allah, kanam gi ni mu mel nga xam ni kii ku baax la. Baye Garmi noonu, Pape Hann mi tamit noonu. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla, di sant oustaz Assane ak Seydina Aline, di bëggee ñëpp rek, di jégalu, sant chauffeur yi ñoom as njabootu maam Cheikh Hadj Malick gu jigéen gépp, kun ci tudd ak kun ci tuddul, jàppal ni dugal nañ la sunu biir xol, ndax heure bi moo xat. Ñi ñaan yëpp yal nañ yàlla defal jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jégalu bu baax a baax.
Pape Cheikh, sëñ Alaaji Mbàkke moom woo.
Waaw.
Di doom ci sëñ Sidi Maxtaar, di sëtu maam ala sëriñ Baara mu sëriñ Touba.
Suñu sëriñ.
Moom ma woo nii di kontaan. Nee na ma Touba.
Waaw.
Sëtu maam sëriñ Touba yëpp a ngi bëggee.
Ñëpp a bëgg, ñëpp a bëgg.
Ñu ngi koy bëggee. Loolu Mooy li xalifa bi doon wax.
Murid yëpp a bëgg. Wallaahi.
Sëñ Alaaji Mbàkke moo coupé léegi nii.
Wallaahi.
Ca guy mbind.
Wallaahi.
Ñu di ko nuyu, di nuyu sëñ Basiiru ak waxtaan wa may def ca Ndiine. Ci taalibe maam Alaaji Basiiru ñang yi. Foofa la seen yaay jógee, foofa laay dajeek ñoom. Mu jël sama numéro, mu ngi may woo, ñi may woo ñu sant Mbàkke ñu bari ñu ngi nii di ma woo di béggee lii.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi koy béggee bu baax. Di leen Di nuyu waa Touba gépp.
Jërëjëf sëñ Aliou. Macha Allah, tey bis bu exceptionnel la woon ci bi ñu demee ba 4 heures du matin, xalif général Tidiane yi woote. Fekkoon itam ñun murid yi ñu nekkoon ci coowal photo beeg vidéo bi ci dolleeku. Loolu xam naa suba lañ koy commenté, ndax ñu nit dañoo xër. Yàlla na sunu borom yàggal jàmm fii ci Sénégal. Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm yow itam. On n'a pas pu lire commentaires yi, mais bon, on reste encore ak internautes yi en temps réel.